Lacrymogène benn su tàkkee na ñëpp xam kan moo tooñ. Kon gudd na te je suis pas le seul. Bonne chance au Sénégal, bonne chance à notre nation, au 17 inchallah.
Merci président Guirassy. On laisse la parole à Dame Mbodj, au président Dame Mbodj.
Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Dinaa góorgóorlu ba 5 minute yin ma jox ma jéem cee yem, ndaxte ku ne xam na ni gàttal yombuma, waaye nag xaw nañoo takku te journaliste yi seen rédaction pour def seeni montage, kon faaw ñu gàttal wax ji nag, jërul guddal. Tey bi ñu rafetloo li LACOS def, mooy leader allié du candidat Ousmane Sonko ànd ak Yewwi Askan Wi, jàpp naa ni sénégalais yi rafetlu nañ ko, ndaxte réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ki nga xam moom leen jiital muy président de la République, en 2012 ban koy fal, kenn njortul woon ni 12 ans après coono bii sénégalais yi di dund, nga xam ne tey koo xool dafa sëngéem, ñëpp la seen xol naqari, koo xool jaaxle na ci lu nar a xew suba, ñëpp tiit jaaxle ci koo xam ne ñun ñoo ko jox sunu alal muy doxal, jox ko sunu sañ-sañ muy doxal, jox ko sunu kaaraange réew muy doxal, jox ko sunuy loi ak réew muy doxal, lépp mu wëlbati ko di ko duma askanu Sénégal. Kon nag tey buñ demee ba askanu Sénégal am ab leader bu tudd Ousmane Sonko, ñëpp gis ni président Macky Sall depuis 2019 mu falu, li muy def mooy fexe ba Ousmane Sonko du mën a nekk candidat en 2024, kooku jaaduwul. Kon nag liy xew suba lañ bëgg a wax sénégalais yi ban njëriñam. Suba bu benn sénégalais toog di tayle sañ-sañam ak moomeelam, dañu bëgg sénégalais yépp génn tuuru leen ci mbeddi Ndakaaru yi. Loolu lañ bëgg, na sénégalais yi tuuru ci mbeddi Ndakaaru yi, na mbedd yi fees dell, na ñëpp jubal ca tribunal cour suprême ba nga xam ma ngay am ca corniche ba wetu hôtel Teeru bi, parce que foofu la mbir ma di xewe, te audience ba audience publique la, sénégalais yi am nañ droit dem fa. Kon bu leen kenn tere, nañu bàyyi sénégalais yi ñu génn seen kër yi. Ku war a demander permission, demander permission. Ku war a tëj sa atelier, tëj ko. Képp kuy élève wala ngay étudiant, na ñëpp jubal cour suprême à partir de 7 heures, 8 heures, na mbedd yi fees dell, ñu jëm tribunal ba, parce que procès bi ku nekk am nga droit dem fekke ko. Liñ ciy teg rek ñun mooy bu kenn toj, bu kenn taal. Message bi sénégalais yi war a jox seen bopp, jox ko waa àdduna bi, mooy ñu tuuru ci mbedd mi, wane ni li président Macky Sall bëgg a def kenn d'accord ci. Tàlloowuñu kenn, tojloowuñu kenn, parce que loolu lañ ñu bëgg a pousser pour def li ñëpp di njort te kenn du ko may. Li ñu bëgg mooy ñu àtte ci dëgg. Àtte ci dëgg nag, sénégalais yi ñoo ko mën a exiger. Ña nekk ca tribunal ba gis ne mbedd yi fees na dell, loolu mooy message bu fort bi. Mais suñu amee ay foyer de tension ñuy xeex, loolu la président Macky Sall bëgg, duñ ko ko may. Na mbedd yi fees dell, ñu jubal ñun ñëpp ba tribunal ba, ñu yegg, ñuy ñaan force de l'ordre yi bu ñu tirer benn force de l'ordre, bu mu tirer benn lacrymogène, bu kenn jaay doole. Ñuy lancer nag un message au juge yi nga xam ñoom ñooy àtte. Foofu lay tëjee. Juge bi nga xam ne mi ngi tudd Ciré Aly Ba, 35 at ci ginnaaw, waajuram wu góor Ali Siré Ba moom la Abdou Diouf bëggoon na utiliser pour mu neenal candidature Ablaye Wade ginnaaw bi élection présidentielle yi 88 yi jàllee. Moom waajuram wu góor taxaw jël ay responsabilités am ne Abdou Diouf du ma neenal candidature Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade am na droit nekkaat candidat, parce que xeexoo mais atte ci dëgg, teg ko ci yoon ba président Abdoulaye Wade amul déchéance bu nekk ci kawam pour mu bañ a nekkaat candidat en 93. Kooku ko defoon mooy waajur wu góor bu Ciré Aly Ba mii nar a atte suba. Waajuram wu góor wu tudd Ali Siré Ba moom moo defoon loolu. Kon leer am na solo ñu fàttali ko, Pour mu taxaw fa waajuram wu góor taxawoon Sénégal, ñëpp tiit ne Ablaye Wade dina rëtu la nekk candidat ci ay élection. Moom mu jël responsabilité ne Abdou Diouf, sama liggéey du ma ko yàqate, sama carrière du ma ko yàqate ndax bëgg lu neex président de la République. Kon Ablaye Wade du ma ko teree nekk candidat. Donc li ngeen bëgg du ma leen ci fekk si. Yow commissaire du gouvernement boobu, moom moo tey moom lañ remplacé par l'agent judiciaire de l'État. La cour s'appelait la cour de sûreté de l'État. Kon nag tey yow Ciré Aly Ba, la sa waajuru góor defoon en 88, 35 at, tey yow la Sénégal gépp di déglu. Jëlal say responsabilité, waxal président Macky Sall ak agent judiciaire de l'État que li ngeen bëgg du ma ko nangu, damay àtte ci dëgg, dëggal li juge Sabassy Faye wax ca Ziguinchor, ñu delloo Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am. Bu ñu demee le 25 février 2024, sénégalais yi àtte. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.
Merci. Merci, Président Dame. On laisse la parole.